Ko wér, xam nga. Nga xam ne sport noonu la quoi. Yaa dem.
Jërëjëf, jërëjëf Sidi Kane ca diwaanu Mbour, nuyool ñu waa Mbour. Bu dee am na keneen ku nekk ci buumu jokko bi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Mu nga ko di ñaan képp ku woote rek na nga tënk waxtaan bi mu bañ a gudd ndax ñeneen ñi mën a dugg. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, ku baax, noo tudd ak foo ñuy woowe?
Man maa ngi tudd Serigne Sarr, maa leen woowee Dakar.
Serigne Sarr.
Waaw.
Serigne, naka sa diwaan?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm ba, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu ci jotaay bi.
Bon, dama bëggoon wax rek ci actualité dëkk bi. Waaw, maa ngi dégg ay moom di wax yoo xam ne mooy loolu. Maanaam jamono ji moom ñu ñuy woo ñëpp police, ku si nekk am na loo def. Te muy Diomaye muy Sonko, amuñu seen temps sax pour di porter plainte. Ñoom li ñuy xool ba jubbanti réew bi la ñuy def. Waaw, fii nag soo toogee wax loo xam ne amoo ci benn preuve, suñ la woowee, assumer conséquences yi rek. Te après amul leneen, ñu jàll si leneen. Dañaa sonn si politique politicien bi, toog wax lu la neex pour nit ñi bëgg la, loolu dañ say sonn. Bu si des moom mooy cas Aliou Cissé. Sénégalais yi dañaa war a xam ne que sport amul reconnaissance. Maanaam Zidane jël na la Real trois coupes du monde, asafla trois Ligue des champions. Te teewul après dafa bàyyi dem, nekkuñu fa naan ay reconnaissance nii, reconnaissance naa. Te Aliou Cissé su amee dara lu muy kaas, fédération bi la ko war a fal, parce que fédération bi ñoo jëlul seen responsabilité envers lui. Ba mu waree arrêté moo yàgg. Désamour populaire bu am envers lui bu yàgg la, depuis coupe du monde ba léegi. Stade sax pour mu fees problème la. Kuy ñëw daal na déglu nit ñi, teg équipe bi si yoon, loolu lañ bëgg. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Sarr. Salaamaaleykum, keneen ku nekkaat ci bu mu jokkoo bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, ku baax, noo tudd ak foo ñuy woowe?
Maa ngi woote Yaraax, Alaaji Géey.
Yaa ngi woote fan?
Yaraax.
Yaraax.
Waaw.
Noo tudd?
Alaaji Géey.
Alaaji Lum.
Géey, Géey.
Ah.
Alaaji Géey.
Jóob.
Waaw.
Waa Alaaji, ñu ngi lay déglu ci waxtaan bi.
Kanaa di am métti li xew ci réew mi.
Waa, yokkal kàddu gi.
Maa ngi am lu métti si li xew si réew mi. Ndax réew mi dañoo passé moment yoo xamante ni kenn wurtu dugg ci wàllu politique jamono ji ñuy waxtaanee. Sénégal dafa am leen lu ñuy xaar, mooy luy jëm réew mi kanam, luy soqali réew mi ba gone am liggéey. Ñun lu leen bëgg, waaye jamono ji seen boo jàpp, télé boo jàpp, politique la ñu waxtaanee. Ndaw yi nit ñi bëgg liggéey, mënuñu fexe ak liggéey. Ñu ngi sàkk ngir Yàlla, képp ku toog ci plateau wala nga toog rajo boo mën di nekk, kàddu yi ngay yëkkati na nekk kàddu war na. Kàddu yoo wut yëkkati, waroo ko jox sa baay, waroo ko wax sa yaay, waroo ko wax kenn. Réew mi nag si liggéey ko, ndaw ñu am liggéey, ñu liggéey, réew mi jëm si kanam. Gone yi sonn nañ, saa wuñ yaakaaree yaakaar gi tas. Tey jii boo jàpp politique la ñu waxtaanee. Li ñu bëgg mooy ku ñu liggéey suñu réew mi. Fal naan ab président bu yàggul dara, matugul 5 weer. Tey jii ñu fi wax politique la ñu doon xeex ak at ci gannaaw, tey moom lañ nekkee waat. Nañ bàyyi bi ñu liggéey ndokom ñun dañoo woote jub, jubal, jubbanti. Sénégal yëpp di leen si xaar, ñu nekk si yoon bu doxal. Tey ñeneen jóge ko di opposition, opposition kenn bëgg ko, waaye bu yëkkati ay kàddu mu ne kàddu war na mooy li nekk dëgg. Bougane lii ñu ko woo tey, wax dëgg Yàlla yërëmu ko. Géey laa sant ni moom su ma sañoon tey kenn du ko woo. Te élection yi jàll, parrainé yi ba ñu koy parrainé, moom laa parrainé. Waaye Bougane dafa bëri wax, wax ji daa bëri, dafa war a arrêté wax ji. Ñi ànd ak moom nañ ko wax liy dëgg ji te bàyyi jéem te ñu bàyyi Bougane mu ba wàññi wax ji tuuti. Wax ju bëri day yàq. Ngir Yàlla nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi bu ko tëj, nañ ko bàyyi mu côté liggéeyam. Bu génneen nañ xam ni mu waxee. Ma jamal jaam ak ay Cheikh Yérim Seck ak ñi ñëpp jël kenn du wax dara, nañ leen bàyyi ñu doxee, amul problème. Ñun danañ ko seere, ñun ñu fal président, fal premier ministre, dana xam nan lañ ko seere. Kon yaa ngi leen toon ci internet bi, bu si xëy waxta bu ci waa ñu génn waar la. Ñu ne doon fëkk.
Na leen bàyyi ñu liggéey.
Jërëjëf Aline Diop, ngeen may ñeneen ñi tamit ñu mën a dugg ci buumu jokkoo bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ayca, tur bu neex bi nan la?
Dama bëgg a leb. Ah, dama bëgg a dugg.
Waa, noo tudd?
Ndeye Ndiaye.
Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye, fay woote?
Maa ngi woote.
Yaa ngi woote fan?
Maa ngi woote Ngor.
Ngor.
Waaw.
Naka waa Ngor, ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm.
Ayca, ñu ngi lay déglu ci waxtaan wi.
Ah.
Yokkal kàddu gi.
Ñoo xamante ne bëgguñu seen dëkk. Sonko mi ñuy saag, moonte Sonko dafa am yaay, am papa, am ay doom, am ñu ko sopp. Sonko ñu koy bëgg ba tey, ñu ngi koy bëgg. Sonko ñu koy bëgg ba tey, ñu ngi koy continuer di bëgg, te dañ koy bëgg ilaa yawmi diin. Il faut ñu nangu ndog tamit, parce que fi ñu ko teg nii ngor lañu woon. Ñun kenn bañul kenn opposé, waaye nanga ko teg respect ak xam-xam ak njub, nga wax loo xam te nit ñi dañ sa mën a jëriñ. Waaye yow lii nga toog sa télé di saaga nit ki pour la ñu teg fan. Léegi yow nit léegi yow état su la jàppee nga ne Sonko la. Sonko amul seen jot. Ñoom ñooy nekk bi di wax, di rey nit ñi di wax. Sonko amul seen jot. Ñoom dañoo bëgg a yeb nit ñi sax, parce que ñoom voté lu ñu leen. Ñun ñu leen voté, ñun la ñu bëgg a yeb sax, parce que population bi ñoo leen fi teg. Ñoom teguñu leen fi, population bi ñoo leen fi teg. Il faut ñu respecter population bi, parce que population bi léegi dofatuñu, xam nañu ku nekk si njub ak lu dul njub. Waaye nañu waxante dëgg. Gis nga Sénégal dañoo war a waxante dëgg, parce que yow mën nga am sa télé, da ngay topp di saaga nit ki pour lan? Yow Sonko li nga ko fi def dañ ko fay def kenn. Sonko pour nga teg ko dina métti de bu baax sax. Nañu rafetaatal jikko yi, rafetaatal wax yi. Sénégal ku mën a toog toog, ku mënul nga dem sa yoon. Muy bëgg Sonko ba tey ñu ngi koy bëgg, te dañ koy gën a bëgg. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ndeye Ndiaye ca Ngor, ñu ngi koy ziar lu bare bare. Nuyu nañu waa Ngor, un petit coucou à Ngor ña fa féete. Ñu wax rek ku jëb bëgg a bokk da ngay def 78 679 49. Bu ngeen ko defee ñu jël leen ci bu mu jokkoo bi. Allo Mass, am na ku nekk ci bu mu jokkoo bi? Mu ngoog, ñu daal di wéy waxtaan bi ba tey ak ki nga xamante ne moo di Cheikh Yérim Seck. Waa CAP ñu ngi sàkku ñu daal di koy bàyyi ak ki nga xamante ne moo di fondateur Africa Jom Center di Alioune Tine, mi nga xamante ne kàddu yi am solo daal dina koy yëkkati jëmale ko ca ndodu njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Alioune Tine nag mu di fondateur Africa Jom Center, la mu sàkku rek moo di bu ñu xoolee la ca gannaaw tuuti, jafe-jafe yi nga xamante ne Sénégal dundoon na ko ci wàllub nit yu faatu wala nit yoo xamante ne teg nañ leen loxo wala yeneen jafe-jafe yoo xamante ne Sénégal dundoon na ko ci ginnaaw tuuti, la muy sàkku rek mu di kàddu yi am solo yoo xamante ne dënk na ko wala mu ngi koy ñaax njiitu réew mu Sénégal mu di Bassirou Diomaye Faye, na bàyyi xelam bu baax a baax, mu xam ne askan bi kóolute ak yaakaar ko moo tax ñu jiital ko, mu daal di mën a yor lenge yu Sénégal, mu doon jiitu réew mu Sénégal. La muy sàkku rek ci Bassirou Diomaye Faye moo di rek na dawal waaye na doxal luy yoon ci li nga xamante ne woote jàmm ak salaam daal di koy taxawal Sénégal, waaye tamit na liggéey bu baax a baax, mu xam ni lu koy xaar yombul, ñu góorgóorlu daal. Lii la daal di sas ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Bu dee am na keneen ku nekk ci buumu jokkoo bi, ñu daal di koy jël ci 78 679 49. Ñu daal di wëyal waxtaan bi, jàmbatu askan bi wala askan bi ñu wax ñu seen xalaat ci li nga xamante ne Sénégal jamono gi mu ngi koy daal di dund ci lépp li nga xamante ne moom lañ leen indil tey. Ñu ngi sàkku daal ngeen wax ñu seen xalaat ci li nga xamante ne moo di actualité du jour bu tey bi, mu di rek mbirum kii di Bougane Gueye Dany mi ñu garde à vue ndax ay saaga yoo xamante ne teg na ko ci ay génnam yu récent. Tax na tamit kii di Cheikh Yérim Seck moom it yoon a ko teg loxo wala yoon dal na ci kawam. Tax na association de la presse bu nga xamante ne moo di waa CAP, ñoom la ñu sàkku rek moo di nañu bàyyi kii di Cheikh Yérim Seck moom it sorti am ba mu amal ci 7TV.
Vie moo ko indi bi lépp jàppate ci loxob yoon, ndax nag dafa wax chiffre yi nga xamante ni gouvernement bi génnee na ko ci wàllu koom wala évolution économique bu Sénégal. Nee na chiffre yooyu moom mënu ko gëm. Cheikh Yérim Seck moo daal di wax li ni mel. Gannaaw ba mu ko waxee nag, yoon daal di dal ci kawam. Naka noonee Alioune Tine, wax naa leen ko sànq, moom it moom fondateur Africa Jom Center, moom nag kàddu yi am solo yoo xamante ne dënk na ko jiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Moom Alioune Tine nee na ko daal ci la mu tàmbali, bu Diomaye defee taxaw seetlu ci Sénégal la mu dondoon ci ginnaaw, ay nit faatu nañ fi, nit yu bëri, lu ëpp 60 nit yoo xamante ci ginnaaw tuuti faatu nañu, ak lu toll ci 2000 yoo xamante ne xëy na ñii jàpp nañ leen wala ñii dund nañu jafe-jafe ju métti boo xamante ni tragédie bu Sénégal dundoon la. Moom fondateur Africa Jom Center di Alioune Tine moo daal di wax li ni mel. Nee na Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu defee ab taxaw seetlu ci jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégal jaaroon na ko ba néegé ni nii ba léegi, te askan bi am kóolute si moom bañ ko fal mu doon njiitu réew bu Sénégal, lenn rek la ñuy xaar si moom ak lenn lam koy ñaax moo di na def góorgóorlu, na yokk góorgóorlu, jom, ful ak fayda, mu tabax Sénégal ci li nga xamante ne moo di dans la paix durable, maanaam ci jàmm boo xamante ni day dëgër law ba faw, waaye tamit ak lépp la nga xamante ne war na mën a suqali wala luy jëmale réew kanam. Moom daal sàkku na ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, na góorgóorlu bu baax, mu xam ni yéen bi diis na lool, askan bi wóolu nañ ko lool ba ñu fal ko, kon warul mën a dellu ginnaaw wala muy sooxel liggéeyam. La muy sàkku ci moom rek moo di ab góorgóorlu bu baree bare ak jom ak fula. Moom Africa Jom Center fondateur boobu di Alioune Tine, génn ba am solo boobu la daal di def jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di njiiti réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Lii la daal di dënk Bassirou Diomaye Faye moom Alioune Tine. Waxtaanee na tamit fii ak li nga xamante ne ñu ngi koy woy sax ba léegi, mbirum kii di journaliste boobu nga xamante ne Maty Sarr Niang demoon démb couvrir convocation ba ñu woo Bougane Gueye Dany sa cybercriminalité. Moom daal ñu daal di ko fay toroxal bu baax a baax, deretam tuuru na, agression bu métti lañ ko fa daal di def, ndax xëy na ñenn ñi dañoo jàpp ne Maty Sarr Niang ay gënam yu bëri da koy daal di mel ni kuy faral gouvernement bu Sénégal, di jéem a déggaat tànk opposition bi, rawatina kii di Bougane Gueye Dany. Ñu daal di ko fay toroxal foofu jamono bi mu daan def liggéeyam. Ñuy xaar askan bi tamit ñu wax ñu seen xalaat ci li nga xamante ne moo di li xew Sénégal ak fait divers bi nga xamante ne xale bu ñu daal di faat, la ko faat ne nañu ab bal fetal la. Moom nag bal fetal boo xamante ne ña ko boom ay moromam la nañ na moom nag daal dinay dëddu àdduna gannaaw bañ ko daan rawale ci hôpital. Fetal boo xamante ne papam mooy juróom bu góor moo ko daal di moom, fam ko denc soriwutoon, xale yi daan foo ñëw ba yootu boobu lépp fetal moo ko daal di faat bañ koy rawale ci hôpital ca Poroxaan la li ni mel daal di am. Jamono gi way jur xale bu góor boobu dem si yàlla si ak frère am, ñoom nag ñu ngi garde à vue, ndax nag dinañu indi leeral ak tontu ñi nga xamante ne ñoo yor kaaraange askan gi. Ba tey ñu ngi waxtaanee ci lu am solo ci li nga xamante ne Sénégal, actualité du jour la. Ñu ngi ñaan rek képp ku ci bëgg a bokk da ngay def 78 600, ba defee 79 49 rek dinañ leen jël ci bu mu jokkoo bi, ngeen daal di ñuy wax seen xalaat ci li nga xamante ne jamono gi Sénégal mu ngi koy dund. Sélectionneur Aliou Cissé, xam ngeen ni jamono gi ne nañu contrat am expiré na, maanaam jeex na bu yàgg, ni ki 31 ci weeru août bi ñu génn. Ba tax na naga noonu nag moom nañ ko xamalee ne tekkil nañu ndombal tànkam. Ab communiqué boo xamante ne nag ñu ngi ko jaarale ca Fédération sénégalaise de football ci njiitalu kii di jëwrin buñ dënk wàllub tàggat yaram, daal di bind boobu lépp communiqué jagleel ko ki nga xamante ni nag moo di Aliou Cissé, ne ko rek soxlaatuñ la ci bopp lii di sélection bu Sénégal. Moom ex sélectionneur la ñuy wax Aliou Cissé.
Moom nekkatul capitaine équipe nationale bu Sénégal. Waaye xam ngeen ni kii di Sadio Mané, Mané Wali, doom boobu, doomu Bambali, moom nag def na post boo xamante ni am na solo, di jaajëfal bu baax a baax. Moom nag nee na mbégteel la, xabaar bi neexu ko, waaye jaajëfal na, gërëm na bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Aliou Cissé. Naka noonu kii di capitaine des Lions di Kalidou Koulibaly, moom it def na ab postam boo xamante ne post bu am solo, moom it gërëm, sant ko, jaajëfal ko bu baax. Mu daal di wax kàddu yu rafet yoo xamante ne teg na ko ci ndodd seen ex sélectionneur boobu di Aliou Cissé. Nee nañu ñoom ñaar yëpp, kii di Sadio Mané ak Koulibaly, rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni Aliou Cissé daal dina koy def, ndax tax na ñu am li nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique des Nations. Ñaari gaynde yooyu, fa ñu bàyyeeko, fa ñu nekk ci seen club la ñu daal di def seen poste yooyu nga xamante ne nee nañu dañoo sargal ki nga xamante ne moo di Cissé Ngari Aliou Cissé. Ñu wax rek nit ñi joxaat leen numéro bi 78 679 49. Bu ngeen ko defee, ñu daal di leen jël ci li nga xamante ne moo di buumu jokko bi, ci li nga xamante ne moo di actualité du jour, ngeen wax ñu seeni xalaat. Mu ngoog, ñu daal di waxtaanee ba tey ak li ñu luñ leen ñu waxtaanee ak li nga xamante ne moom leen leen indil tey. Dañ koy bamtuwaat saa su ne, mbirum Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne moom nag jamono bi cybercriminalité, gannaaw bañ ko woowee ci convocation bi nga xamante ne démb la woon, moom leader mouvement Gëm sa bopp, moom jamono gi askan bi ngeen xamee ko noonu, garde à vue lañ ko tegal, garde à vue boo xamante ne nag division buy xeex wàllu cybercriminalité, gannaaw bu ñu sëkkeek moom waxtaan, tontu ak laaj, moom nag nee nañu la ñu toppee ki nga xamante ne nag moo di leader Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moo di du lenn lu dul injure publique, ay saaga yu ñu nemmeeku ne loolu la def ak wàllub diffamation. Loolu la ñu toppee ki nga xamante ne nag moo di Bougane Gueye Dany ci ay gënam yu mujj yoo xamante ne daan na koy amal. Bu dee am na ku nekk ci bu mu jokko bi maas, ñu daal di koy jël. Mu ngi noonu, ba tax na nag ñu ngi wëyal ba tey li nga xamante ne moo di xibaar yi ba tey ci seen chaîne leader bi di Dakar Live. Xabaar boo xamante ne daal dinay tukkee ci division spéciale bu cybersécurité bu police nationale. Nee nañu nag dañoo déféré ni ki alxames bu tey ci suba kii di Bougane Gueye Dany ca tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru. Xibaar baa ngi door a wadd gannaaw rek suñu naataango yu ñu ko jottali. Tax na président Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany moom ñu ko toppee ci li nga xamante ne moo di diffusion de fausses nouvelles, diffamation ak injure. Moom nag nee na dafa bañ signer procès verbal bi nga xamante ne mooy wone rek jàppte moo di arrestation. Tax na chef bu parquet bu Ndakaaru moom nag nee nañu dinañu ubbi ab information judiciaire boo xamante ne ci mbir moom le, bu ñu sukkandikoo ci xabaar yoo xamante ne léegi la daal di wadd. Moom Bougane Gueye Dany, ma bamtuwaat ko, division spéciale bu cybersécurité bu police nationale daal dinay déféré kii di leader mouvement Gëm sa bopp niki tey alxamis bi ñu nekk ci tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru, mu di Bougane Gueye Dany. Gannaaw rek nee nañu président mouvement Gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany ñu ngi ko toppee wàllu diffusion de fausses nouvelles, injure ak diffamation. Gannaaw rek moom nee nañu bu mu bañee signé li nga xamante ne moo di procès verbal bi wone rek war nañ ko jàpp, tax na chef bu parquet bu Ndakaaru nee na dana ubbi li nga xamante nag moo di information judiciaire ci mbir moomu lee nga xamante ne moo jëm ci ndodd yi Bougane Gueye Dany. 78 679 49, bu ngeen ko defee ñu daal di leen jël ci buumu jokko bi. Jamono gi daal Bougane moom nag lii daal la ñu daal di teg ci ndoddam. Ñuy laaj askan bi rek ñu wax ñu seen xalaat ci li nga xamante ne jamono gi moo xew ci diwaanu Sénégal. Ñoom rek la ñuy xaar ñu woote ci 78 679 49. Buñ ko defee, ñu daal di leen jël ci li nga xamante ne moo di buumu jokko bi. Bu loolu weesoo tamit, waxtaanee dinañ waxtaanee nañ wala bamtuwaat nañ fi li nga xamante ne moo jëm ci mbirum Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne jamono gi division spéciale cybersécurité moo di police nationale déféré nañ ko. Moom nag Bougane, nee nañu nag ca tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Gannaaw nag ci loolee rek, président bu mouvement Gëm sa bopp moom ñu ngi ko toppee diffusion de fausses nouvelles, diffamation ak injure yoo xamante ne lii la daal di def ci gënnam yu mujj, moom Bougane Gueye Dany, te dafa bañ a signé procès verbal bi nga xamante ni day wone dañ ko war a jàpp. Tax na chef de parquet bi nee na dina ubbi information judiciaire boo xamante ne ñeel na mbirum Bougane Gueye Dany. Moom jamono gi daal luy xeeñ neexul ca borom, ndax nee nañu gën.